Xafisahu llahu wa raahu wa ayadahu wa nasara. Ni mu koy defee ci at mu nekk buñ jubee bis bu màgg bii, am na kàddu yu muy jëmale ci mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ak réew mi ak àdduna si yëpp. Noonu mu ko daan defee it mooy ni mu ko daan defee. Yàlla na ko yàgg a def lool, nu yàgg koo fekke lool ay ati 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 at. Yàlla eggale yéenam bi yëpp ba lenn lu ci nekk mu amee ko nam ko bëggee. Barke Cheikh Khadim ak ci barab barke bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu jëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi.
Mbokk yëpp.
Mbokk yi yëpp.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Di leen siyaare suñu cant.
Di leen seereel sunu cant.
Ginnaaw bis bi moom bisu cant la.
Ndax gannaaw bisu cant la.
Borom dafa wax dafa bëgg ko sant la.
Boroom dafa waxoon ne dafa bëgg ku ko santle.
Kon nag.
Kon nag.
Day cant yu bari.
Day cant yu bari.
Day daje ci moom.
Ay cant yu bari day daje ci moom.
Bala nu ko santale.
Bala nu ko santale.
Ñu ngi koy sant moom.
Dañ koy sant moom ba noppi.
Sant ko diggam ak boroomam.
Santal ko digganteem ak boroomam.
Sant ko diggam ak yonent bi.
Sant ko digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sant ko diggam ak boppam.
Sant ko digganteem ak boppam.
Sant ko suñu diggante ak moom.
Sant ko suñ diggante ak moom.
Door nag.
Doora nag.
Jublu ci ndigal li.
Doora nag jublu ci ndigal li.
Muy santale ko.
Muy santale ko.
Santale ko boroomam.
Santale ko boroomam.
Kon nag alhamdulilah, ñu ko daa defee rek.
Kon nag alhamdulilahi, niñ ko daan defee rek.
Kenn ku ne la nga mën ci lu baax.
Kenn ku ne la nga man ci lu baax.
Nga am ci positif.
Nga am ci pësteef.
Jëfandikoo ko.
Jëfandikoo ko.
Ngir santale ko.
Ngir santale ko.
Loolu rek mooy li ci am solo.
Loolu rek mooy li ci am solo.
Daa jiitale alxuraan ji.
Naa jiital alxuraan ji.
Niñ ko daa jiitale.
Niñ daan jiitalee alxuraan ji.
Kenn ku ne na am positif bu ko mënee.
Kenn ku ne na am pësteef bu ko mënee.
Jàng ñetti kaamil.
Jàng ñetti kaamil.
Bu ko mënul te mën benn it.
Bu ko mënut it te man benn it.
Ba tey baax na.
Ba tey baax na.
Bu ko mënul te mën koo jàngalu it.
Bu ko mënut te man koo jàngalu it.
Ba tey baax na.
Ba tey baax na.
La ca des lépp nag.
La ca des lépp nag.
Ni ma ko waxoon rek.
Na ma ko waxee woon rek.
Kenn ku ne lu mu am, lu mu mën ci lu baax.
Kenn ku ne lu mu mën ci lu baax.
Lu mu xam ci lu baax.
Lu mu xam ci lu baax.
Na ko def.
Na ko def.
Ngir santale ko.
Ngir santale ko boroomam.
Loolu rek mooy li ci am solo.
Loolu rek mooy li ci am solo.
Te nag gën a góorgóorlu nag bu baax.
Te nag gën a góorgóorlu nag bu baax nag.
Ndax sëñ moom du ku ñuy roy.
Sëñ bi moom du ku ñuy roy.
Ndax mën na su
Ndax mu ne su koo roy.
Waaye nag mën nañoo def suñu kem kàttan.
Waaye nag mën nañoo def suñu kem kattan.
Sëñ bi boolewul ak dara boroomam.
Sëñ bi boolewul dara ak boromam.
Lu dul yonent bi mi mu ko joxoñ.
Lu dul yonent bi mënu ko joxoñ.
Mi mu ko joxoñ.
Moom mi mu ko joxoñ. Yonent bi mu ko joxoñ.
Doxinam wépp.
Doxinam wépp.
Dara lépp jëm ci boroomam.
Doxinam lépp rek jëm ci boromam. Jëm ci yonent bi.
Kon du kon kuñ mën a roy.
Kon loolu du kuñ mën a roy.
Desu ko jéem sax.
Kenn du ko jéem sax.
Waaye nag nañu def suñu kem kàttan.
Waaye nag nañ def suñu kem kattan.
Nekkal ci ni mu ko bëggee woon.
Nekkal ko ci ni mu ko bëggee woon rek.
Fexe mel ni mu bëggoon mu mel ni.
Fexe mel niñ bëggoon mu mel ni. Mel ni.
Bu nu mën suñu kem kàttan.
Bu nu mënee suñu kem kattan.
Lu nu mën suñu kem kàttan.
Lu nu mën suñu kem kattan.
Nu gën koo jublu.
Nu gën koo jublu.
Gën a jublu suñu borom.
Gën a jublu suñu borom.
Lu nu mën suñu kem kàttan.
Lu nu mën sunu kem kàttan.
Nu gën a dumóoyu àdduna.
Nu gën a dummóoyu àdduna.
Ndax noonu la ko bëggee.
Ndax noonu la ko bëggee.
Bala ko sant.
Bala koo sant.
Nekk da ngay koy nekkal ci la mu bëgg.
Da nga koy nekkal ci lim bëgg.
La mu bëgg nag.
Lam bëgg nag.
Mooy jublu Yàlla.
Mooy jublu Yàlla rek.
Dumóoyu it àdduna.
Dumóoyu it àdduna.
Bu ko defee nag.
Bu ko defee.
Diggante bi.
Diggante bi.
Lu nu mën suñu kem kàttan.
Lu nu man sunu kem kàttan.
Ci def ndigal.
Ci def ndigal li.
Bàyyi tere.
Bàyyi tere yi.
Nu di ko def.
Nu di ko def.
Suñu kem kàttan.
Sunu kem kàttan.
Kon loolu.
Kon loolu.
Mooy doxin wi.
Mooy doxin wi.
Nan ci góorgóorlu.
Nan ci góorgóorlu bu baax.
Loolu bu kon boobu rek ma jox sëñ Bass kàddu gi.
Loolu kon bay ba mu jox sëñ Bass kàddu gi.
Ndax bu ñu duggee foofu. Ndax bu ñu duggee foofu.
Ndax buñ duggee foofu.
Du xam fu ñu yeme.
Du ñu xamante fu ñuy yemi.
Kon waaye nag kàddu yi moom mën naa ko jox sëñ Bass mu àggale ko.
Kon li ci des mën nañ ko jox sëriñ Bass rek mu eggale ko. Kon sëriñ Bass, eggaleel kàddu yi. Ni nga ko daan waxee ak ni ñu ko daan defee rek.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wassalaatu wassalaamu ala man bu'itha mualliman, sayyidina Muhammadin safwati bani Adnaan, wa ala alihi wa sahbihi ahlil ihsaan, wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf, faxri diini wal watan, mawlana al abdil xadim Ahmad bni Muhammad bni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul sëriñ bi ak kàddu yi may yónni ci bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp, tañ xeebu lool, xeebu lool ci jottali ko ci niñ ko war a defee. Waaye ni mu ko waxee léegi rek, ñu jéem rek suñ kem kattan, ndax kàddu yam daa wax ay kilifaam rek, benn baatam moo gën suñ junniy baat. Foofa la ko suñ borom teg. Kon ñi ñëpp di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax dundam gépp fii mu wax ci diggam ak sëriñ bi rek foofu la ne. Dundam gépp ak jaamu Yàlla, dundam gépp liggéey Sëriñ Tuubaa képp la ko doy, sox doyoo ko leneen. Kon yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Kàddu yi nag li ci jiitu mooy nuyu bokk jullit yëpp, ñi mu bokkal lislaam ji yëpp, di nuyu itam bokki réew mi yëpp, di nuyu bokki taalibe murid yi nga xam ne nag ñoom la sañu digal sañ leen a tere ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne li doon sabab si mooy sëriñ bi dafa def li'tikaaf fii ci jàkkee sëriñ Mbàkke Madina. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak waa ahlu badrin yëpp. Sëriñ bi nag ba mu leen gisee amatut jàmm, amatut dara lu muy xalaat lu may xemmeem seen cëriñam. Mu wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama yitte jëpp de mooy bokk ci ñi. Rasulullahi xamal ko ne ko ñii de bokk ci ñoom faat na, ndax lu ko daa maye daa jeex, mooy tuur deret, tuur deret amatut. Kon li fi des mooy jihaadu nafsi. Jihaadu nafsi boobu nag mu wax ko ne ko dañ la teg natt yu metti yoo xam ne dana diis lool, yoo xam ne néewaa na koo xam ne buñ ko tegee mënoon naa nekk wàllu yu àgg ci Yàlla, waaye da ak ngëm mën naa dem bari ki ko wat. Sëriñ bi ne ko ruugi de laa bindut ba xam lu mu attana lu mu attanut, waaye bu ko attanee rek jom ji attan na ko. Mu ne ko nag natt bi kenn du la ci dimbale, kenn du la ci jàppale, mooy astaxlisu li nafsi. Waaye sëriñ bi daal di sartante mu sarte, moo ko ne kon nag ñaar dana ci am, Dëkk bii nga nekk muy Touba danga koy daal di génn, ndax yaay ñaanoon sa borom ne ko bu fi wenn ay mën a tabbi, kon aw ay mun laa jugee di fenn di la fi tab di la fekk. Ba jaris it am na sa waajur yu ñuy wax Sëriñ bu soobe, mi ngi dund te nitu Yàlla la, te mi ngi jëm jël ay ñaan di ko jëme ci yow. Li fi mi ngi dund, natt bi duma agsi ci yow. Moo tax sëriñ bi daal di génn dëkk bi dem Mbàkke Bari ngir xaar fa nattu bi. Nattu bi nag sëriñ bi def ko, Rasulullahi xamal ko ne ko nattu bi ne mboolem shayatinul insi wal jinni yëpp lañ lay booleen, muy nattu yu saahir ak nattu yu baatin. Saa su bis bi agsee, nattu yi ñu la tegoon de dañ koy fulaat ba mu yokk. Sëriñ bi di ko dékku, di ko dékku, di ko dékku ba samaani xëy jinne yi mat, ba nattu bay jeex nag ci at mu mujj ma, sëriñ bi wax ne Rasulullahi da ko xamal ne ko mboolem shayatinul insi wal jinni yëpp maase nañ dajaloo ngir jéem a seet nuñ jëmee ci sa jëmm ji, te yaakaari mbooloo du ma ko tas, kon nag na nga seet nooy def. Sëriñ bi nee na mu am jomi jéem a dékku natt bi. Nee na ba bañ songee jëmm ji ba jëm si ci moom nag, Alxuraan soppaliku jëmm dox diggam ak ñoom. Suñ borom xamal ko ne ko foofu la na nattu bi di jeexe. Waaye li ma la ci jëkk a faye mooy waa Banu Israayil yi ngay jamonoonteel yëpp, ndax ku Yàlla sàkk ku ne bindal na këru àjjana, bindal na këru sawara. Mboolem waa Banu Israayil yi ngay jamonoonteel yëpp, seen kër yi ñu leen waajaloon yëpp may naa la ko. Sëriñ Tuubaa ne ko defaat naa ko addiya saxaaba yi. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko man de dara du jóge ci man di dellusiwaat. Sëriñ bi nag ne ko kon dencal ma ko ba ëllëg, ndax sama waa kër yi bopp yi jombale naa leen àjjana juñ xaroon kenn di leen ko jox, ñëpp laa fàggul àjjana. Kon nag dencal ma ko ba ëllëg, bu demee ba àgg bis penc, képp ku ma ci war dimbale ma dimbale la ci. Kon sëriñ bi kenn mënu koo fay. Lii jaada rabbi bil manasili lada taxarrubi mutayyiban lil xalada inni jahaltuha hadaya lil shahab radiya anhum man xamaani han shahab. Kon mooy kër yooyu nga xam ne joxoon na ko. Kon nag bis boobu mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ bi digle ñu sant la ko ci Yàlla. Wax ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla, li tàmbale ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay mën na ko ci defar. Ren nag mi ngi dajeeg ajjuma 23 ci weeru ut wii. Sëriñ bi neen moo koy fàttali ñëpp, di ko yëgal bokk jullit yëpp, di ko yëgal bokk taalibe yi nga xam ne nag ñoom la sañuy digal sañ leen tere. Di ñaan nag bis bi ñu àgg ci ak jàmm, ndax xam ne ne Sëriñ Tuubaa bisam bi ñëpp ko bokk, mboolem ko di jullit rek, ndax ni mu ko waxee rek, wahabta lii kaw na jamihil awliya ahibati fii ka analta nayliya, def nga ci mboolem koo xam ne wàllu la rek ak cofal sama digg ak moom. Loolu nag moo sar ba àdduna sépp maase ci bëgg ko. Kon nag sëriñ bi naan mi ngi ci soññ taalibe bi yëpp, di leen soññ it ñim bokkal Sëriñ Tuubaa, di leen sant ak mboolem ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak sëriñ bi ba sëriñ bi defal leen lam leen defal. Di sant mbokk taalibe it ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne ànd nañ ko ak moom. Te li ci mujj ñu nekk ci ba nëgg ni mooy daara Cheikhul Khadim ji nga xam ne tàmbali woon na ko ba sori na, ba la ci des bëriwut, waaye ba nëgg ni ñu ngi ci liggéey ba. Mu ngi leen di sant ci li weesu lépp, di soññaat bokk taalibe bi yëpp ñoo xam ne liggéey bi du àgg, ndax murid moom du wàcc du noppalu, ndigal lu jeex rek leneen ak siwaat. Kon nee na mi ngi soññ bokk taalibe yëpp ak ñi bokkal sëriñ bi ak ñi bokkal yoon wi yëpp, ni mu sant bokk jullit yëpp nag, ndax moom xam na ne fii mu toog dafa doon Serigne Touba, Serigne Touba dafa doon Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kon ñëpp la fi nekkal. La Serigne Touba doon naan yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawdin irham jamii'al wara yaa haadiyan rada, foofu la toogee, mooy nekkal fi adduna sépp. Kon mi ngi ko yëgal adduna sépp, di ko yëgal bokk jullit yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدر الأسود الكدري.
Màggalug Tuuba 2024, 18 ci weeru safar atum 1446 ci gàddaay gi, bés bi fi Seexul Xadim xëye woon ci këram gi ci Mbàkke Baari.